Lu ma leen di poser question quoi, yéen tiijaan yi. Yéen tiijaan yi, si soosi borom daara ko na avant muy génn àdduna, lan la yoroon? Ay xàmb la yoroon, te nee nañu ay xàmb, diine nanguwul ay xàmb. May ma tuuti benn. Ñaareel ba mooy Makka bi nga xamante ni da ngeen koy dem, ñu naan Makkatal Mukarram. May wax ñuy génne ay dàll yonent bi, naan noo yonent bi la. Yéen chaque jour bu ngeen demee, chaque jour, maanaam man xam nga lu si gën a ridicule mooy dañuy jël seeni doj nag, yore seeni xeer nag, am fulla gu mat sëkk, naan noo nee nañ seytaane fii la taxawoon yonent Yàlla Ibrahima, naan pëkk pëkk. Doomeeraam yi dàqa dem Màkka, bu ñëwee ñoo dàqa naan sàngara, ñoo dàqa katt caga, ñoo gën a wuyu laa la wax ci li Yàlla sàkk. Mbàkke Mbàkke yi ñuy wax, Mbàkke Mbàkke yi dàqa naan sàngara, dañ koy naan whisky bi secc lañ koy def.
Looloo jaaxal ñëpp de. Te ñoom ñoo dàq tox tamit. Bon, du man moom du ma naan kii fii secte bi, secte fii, mais secte yu bëri, ah, parce que voilà. Et man li ma jaaxal, frère, ñoom seytaane bu ñuy dem di sandi chaque jour, gars yi dañuy defaraat affaire bi de. Ñoom xeer yi ñuy sànni foofu, xaalis bu ñu fay di jënd xeer yi, l'année suivante xaalis boobu la ñuy jël def travaux fu ñuy sànnaatee seytaan. Looloo ma jaaxal, frère. Ñoom dañuy dem sànni seytaane xeer, mais chaque année ñu defal leen travaux c'est këru seytaane bi. Loolu moo jaaxal si ñoom. Xam nga boo paree ñu naan ay xamb, mais kib bi ban forme la yor?
Léegi dama lay laaj.
Kib bi.
Lu si gën a garaaw mooy, xam nga xeer boobu noonu, nee nañ c'est maanaam, est-ce que xam nga li ñuy sàbbal ci kaaba gi noonu? Kaaba gi, xam nga lan la? D'origine extraterrestre la. Nee nañu xeer boo xam d'origine extraterrestre la, mais naar yi nanguwuñu ñu jël ci échantillon.
Duñ ko nangu, xam ne ay fen la.
Léegi attends, je vais te dire quelque chose. Buuru Makka MBK, tu sais que il a assassiné son frère pour qu'il puisse monter au trône.
Ñoom Ismaël, ñoom Isaac.
Xanaa xamoo Xanaa xamoo Seydina Umar?
Kenn musul gis seen tomb, frère.
Xam nga Seydina Umar, ki ñu naan Seydina Umar, ñu naan Umar, xam ngeen kan la ñuy tuddee Umar?
Kooku nekkoon playboy.
Sàngara, benn dooméram bu yoroon baar.
Voilà, playboy la.
Léegi may ma tuuti ma ñëw. Yonent bi ki ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, nee nañu paix et salut sur lui. Kan moo fekkee fi ko Yàlla ne jàmm ji agsi na si yow? Nee nañu yonent bi Yàlla daf ko tagg ci jikko ni ko innaka la'alaa xuluqin azim. Ku ko fekke ay dul la. Et que bi muy takk soxnaam Aïcha, 6 ans la amoon bi mu koy takk, bi mu koy consommer 9 ans. Donc ça veut dire que le prophète était un pédophile, ce prophète là. Dañuy duul, dañuy fen. Gis nga, ku ci mën a dellu si say maam, nga dellu si say maam. Moom boo leen woowee dañu lay wuyu si diine gii ñuy wax ni dañuy fen. C'est que des mensonges, lépp ay fen la, lépp ay fen la. Ils ont modifié l'histoire. Au début, ils sont venus avec le Coran.
Yaakaar kooku nañu saaga, ñu xool ba xam yéen bu ngeen taaree seen laay da ngeen nekk ci kaaw luñ koy waxati, kee nañu laal, kii nañu katt fii, kee nañu katt fee, jabar jaamur yee fee nañ ko fase, fii nañ ko fase. Yéen yan genre jullit ngeen? Yéen da ngeen di taxaw di wax allahu akbar, da ngeen di taxaw di li xam, da ngeen di taxaw yéen jàkkaarloog Yàlla. Yéen bu ngeen wéeteeg Yàlla, lu ngeen koy wax? Yéen bu ngeen wéeteeg Yàlla, yéen lan ngeen koy wax? Bu leen ne yéen rasulillahi bi ñu koy def lii, fan ngeen nekkoon? Fan ngeen nekkoon bi ñuy jël der di yàq deru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Julliti Sénégal yi, man yéen, ana seen jullite? Ana 99% jullite rasulillah? Ana moom? Te kenn ci yéen jaral leen yàq. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Lii gis nga, police Sénégal, gendarmerie Sénégal, président Sénégal, président, yéen ñëpp a waroon jóg, yéen ñëpp, parce que gis ngeen lii, jot ngeen ci, jot ngeen ci. Bu ñu saaga woon président de la république tey, barki ya Rasulullah, ñu samp 150 live. Ku saaga Sonko man nangam taan sa ndey, ku saaga kii man nangam taan sa ndey, ku saaga kee man nangam taan sa ndey. Man mii, man Wàdd, man xoolal fii nii, dañuy saaga Serigne Touba wala ñu saaga Baye Niass, ñun ñëpp ñu jóg, ñun ñëpp mu jaral ñu ñu dee, mu jaral. Bébé Rasa kala daan saaga? Bébé Rasa saagawul yenent bi de, Bébé Rasa saagawul yenent bi de.
Xam nga kan la daan saaga? Serigne Touba ak Baye Niass. Te dañ ko doon wër, mu jaral ñu ñu bëgg ko fi rey, mu jaral ñu ñu dajale nday xaalis laa wax, xaalis di dajale xaalis bu dul jeex, di ko localiser, di ko boole ak ay jigéen, di def nangam sàngam. Léegi kii yeneen bi la saaga, yaakaaru ñooñu noonu, yaakaaru Sëñ Touba, yaakaaru Baye Niass, yaakaaru El Hadji Malick, yaakaaru kilifa diine yooyu tey ñu taxaw di défendre, moom nañu saaga. Kon képp koo xamante ni yow tey jii taxaw nga toog seetaan lii, yow xamal yow naa fekk nga yow na leer nag.
Maaleykum salaam, bébé ñëwal.
Bi yëpp man de, barki Yàlla, insomnie laa amee man depuis dem ci guddi ba léegi insomnie laa amee, munuma nelaw parce que munuma concevoir. Waxuma la doomu jullit de, mais doomu sénégalais dina toog di wax wax ju ñaaw bi ci yonent bi. Man loolu laa mënta concevoir. C'est vrai que Tijaan laa de, mais bu yemoon ci Serigne Mansour, comme ni ko Wade waxee, bu yemoon ci Serigne Mansour du métti, mais nga dem ba ci yonent bi, Aboubacar, Omar mi nga xamante ne yonent bi nee na fu mu jaar 40 guddi seytaane du fa jaar, nga attana yëkkati yenn baat yu ñaaw yi guddi laylatul xadri, nga xamante ne amul lenn lu waay munte wax te boole woo ci yonent bi. Buntu booy fëgg ci Yàlla te boole woo ci yonent bi du dem. Yàlla nee na man maa njëkk a taxaw julli ci moom. Li nga wax nii léegi, képp kuy kaakat tey, bu doon tey kaala tey, ku ñu fi saaga sa ndey tey, nga jóg taxaw sol 108 jiin, nga taxaw saaga, écarté ay bal, ay 16 000 personnes di la seetaan, 20 000 personnes, 60 000 personnes, tey ñu saaga yonent bi ak ay saabaam ak njabootam, comme si Sénégal li bu doon ay chrétien sax duñ ko seetaan.
Ñëpp toog, ñëpp toog.
Ñëpp toog temps ab sa, ñëpp toog, ñëpp mel na ñu nekkul Sénégal. Mais ñun Sénégal lan moo ñu dal saa ab sa? Man xam nga qu'est-ce qui se passe?
Sama baat Sama baat bi dafa dee.
Non, temps ab sa mes barki dund, loolu la ñuy dund. Man mënuma nelaw, dama amee insomnie. Barki Seexu Tijaan, mënuma nelaw. Démb si guddi sama bët yaa ngi ba bët mënuma nelaw parce que mënuma concevoir doomu jullit ngay tudd, ngay wuyu Aboubacar, say baay tuddee la Aboubacar. Kenn ku ne xam ne Aboubacar lu mu doon ci diine l'islam, xam lu mu doon ci yonent bi, nga mun a toog yow de nekkal faramasu, nekkal jàmm am ñun suñu yoon nekku ci kenn ku nekk, xoolal li la arrangé nga doon ko. Mais yonent bi ñu fanaane koo saaga ci guddib laylatul xadri mook njabootam. Sénégalais yi kenn ku nekk yaa ngi yor compte boo xamante ne ñii am nañu 5 millions d'abonnés, ñii am nañu 500 000 abonnés. Ana sénégalais yooyu? Ku ñu fi saaga woon sa ndey tey doo nelaw, ku ñu fi saaga woon Serigne Touba doo nelaw. Man tey boo saaga woon Alaaji Malick du ma nelaw. Mais ñu mën a saaga ki nga xamante ne gannaaw Yàlla lu Alaaji Malick mën a am ëllëg yonent bi la, lu maam borom Touba am ëllëg yonent bi la, lu maam Baye am ëllëg. Yow mi taxaw naan ku saaga sama ndey ma saaga sa ndey, bu dul woon yonent bi sa ndey du doon doon ndey ba yow nga doon doon dara. Tey ana ñooñu? Ana kaakati? Lii mooy kaa daa mën a weesu lii. Barki Cheikhu Tidiane, Sénégal dama yaakaar ni Yàlla dafa nar a mabbar réew mi suñu kaw, parce que lii nekkatul neen. Ñun am na fu ñu laal Yàlla foo xamante ni bi àdduna sosoo ba léegi ay nit musuñu fa laal Yàlla, parce que tooñ Yàlla weesuwul ab doomu sénégalais toog di saaga yonent bi. Lii billaahi wallahi juif du ko def, lii chrétien yi ci réew mi duñu ko def. Tata ab sa massa, li ngay dund loolu la ñëpp dund. Sama bët yi ñoo mënta gëmu, man mënumaa nelaw. Barke Seydina Muhammad, sama mënuma nelaw, dama tiit, dama jaaxle, xam nga sax lu ma war a wax.
Wala muumi nga ñëw.
Salaamaaleykum. Waaw, soxna Absa, ñoo ngi ziar waa panel bi yëpp, di masaw, di ñun ñëpp di masaw suñu bopp, parce que li ñaaw li am ci TikTok bi ñëpp gis nañ ko. Man de maa ngi tuub sax ci Yàlla, teg gi ma ci teg sama bët ak dégg gi ma ko dégg. Li tax ma teg sama bët, dama dem di dindi sama abonné, parce que man li tax ma def mu amoon sama abonné bi mu amee soxna ci TikTok bi, ma gis ko mu nekk di def fi jullit, def fi nit, li yëpp xam nga ma teg ko nit daal, loolu la. Mais bi ma gisee affaire bi rek suubitoo dama dindi sama abonné, man dem sama yoon, dégluwu ma, seetaanu ma. Mais lu gën a ñaaw lii, ba ma juddoo sama ndey sama baay ba nëgë ni mosuma ko gis. Man dama tiit, dama ni est-ce que nekkul ne suñu borom dafa am ak ñun règlement de compte bu muy régler ci ñun yëguñu ko. Man loolu laa jàpp. Man dama ne Yàlla xaj na lii ku tiitul doo nit daal. Man daal ku tiitut, man fii réew mi toll, man ku tiitul doo nit, parce que tamit xam nga lii man daal lii dama man daal lii man xawma lu mu may ndiroo, sama yaram bi sax day daw, parce que xam nga ni ah man dama jommi, man dama waaru, parce que jëmm ji ku nekk xam ne ni ku ne gis na parcours am fii ci TikTok bi. Man de ma part gisoon naa ni muy doxalee, di toroxal ay jigéen, jigéen di libéeru ci kaw ay jigéen, comme ni ko ndaw si waxe léegi. Jigéen ju ko fat këram héberger ko te Yàlla tax.
La xew ak la xewul sama fu dama ci weeru koor laa nekk, du ma bàkkaar. Mais heure bu ko nit fatee muy jigéen, te ay jigéen dama ko daan héberger di ko dimbale te Yàlla tax, mais bu génnee day taxaw taal téléphone am, yàq sa der, di la yàq lu mel ni xeme. Te ku ne xam ne li Yàlla wax ci jigéen. Ku ci sëyal mu sëy feeg benn ndeysaan ndaw soo xam ne chrétien la, chrétien la, mais dafa tuub, mi ngi ci TikTok bi, ñëpp xam nañ, bëgguma tudd turam di ko tooñ. Bi mu divorcé ak ndaw soos te kooku dafa yor njabootam, toog ci këram, doon jigéen, doon jàmbaar. Almeenu wut na benn kër, benn localam nekk fa. Bi mu ko takkee dem wéeru ji foofu, ba mu génnee kooku lu ñaaw lu mu koy yàqut amul, da nga daan tiit sax ci li mu koy yàq. Kon kii dafa torox, kii dafa torox. Te lii man pour man 24 heures lii dafa war a régler wu, parce que kii nekkul ko jafe, nekkul koo xam ne nëbbatu nekk na ko, parce que nit ñi xam nañ ko. Comme classe keneen ki ñuy tudd, du ma tudd turam, ku njëkkee fi nekkoon, kooku mën na ni sax duggante wutoon ak nit ñi, mu ruqam day naqaree localiser ak yooyu, ba pare amul ak connaissance sénégalais, mais kii dafa xamanteeg sénégalais yu bari. Mais sànq dégg naa ci biir ay wax, ngeen baal ma, ñu ne Dior Dieye na wax fa mu nekk. Ñuy def très attention ci parole yooyu, parce que lu mel ni bu jógee rek, kuñ ci mentionné rek am nga problème. Te man pour man
Soxna si, man mii maa koy laaj Dior Dieye. Bu ma xamoon keneen ku dul Dior Dieye dama koy laaj.
Donc xaaral, dëgg la
maa ko laaj Dior Dieye, parce que Dior Dieye, may ma rek. Dior Dieye xamee maanaam bu ko xamoon ni at fa mu daloon, ñu xam fa mu daloon, keneen xam fa mu daloon, keneen xam fa mu daloon, dina génn.
Dëgg la.
Moo tax ma woo Dior Dieye. Moo tax ma woo Dior Dieye.
Dëgg la.
Dama ne Dior Dieye fii kuñ fi saaga muy barki démb ci ñoom.
Non, Dior dafa war a taal laay fam sax.
Daa génn taal laay fam.
Dëgg la.
De barki
Dafa war a taal laay fam, mais problème bi mooy fi may waxee.
Amina Poté daa taal laay fam.
Dëgg la.
Sang-sang yi la ñu saaga, moo tax ma woote ne ñëw leen dimbali ma.
Dëgg la. Démb soxo moo njëkk a taal laay fam, ndeysaan. Gis naa leen.
Dañ ko turbeel adresse su kii. Dañ ko
Kii moom warul jafe. Wade, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, mais kii warul jafe daal pour man. Kii moom
wër bari gi yëpp fuñ ko gis tegal ndayam. Maa tudd Dior Dieye, maa woo Dior Dieye, néew ma fi di woo kii. Sa soxna
Non, man xaw ma Dior Dieye de, dama ko gis ni ci TikTok bi rek, mais comme dama gisoon seen jaar-jaar biñ tàggal ko mu ñaaw.
Ma ne Seydina Mohamed, man sama yoon newul ci seen jaar-jaar.
Waaw.
Man kii bëgguma xam ka mu takk. Bëgguma xam fa mu nekk.
Kenn bëggu koo xam kay, yal na Yàlla musal ci lii.
Ma ne kaakat yi kaa nañu génn.
Dëgg la.
Seydina Mohamed nañu saaga.
Dëgg la, dëgg la, ñëpp a war a yuuxu, ñëpp a war a yuuxu.
Mama Absa, lu mu la wax dafa dëgg de, mama Absa, lu mu wax Na ñëpp génn.
Dëgg la. Dëgg la, ñëpp a war a génn. Lii normalement, lii journal yeeg télé yi.
Ñëpp a war a génn. Lii nekkul Sénégal rek la lii.
Télé yi sax dañ ci war a wax, parce que lii Mais nag Première corpo bi, man première défaite bi, consulat yi nekk fii ci Europe bi ñoom la.
ñëpp ay jullit lañu. Adduna bi ñëpp a war a génn.
Parce que sénégalais bu fi nekk rek sa document mu ngi fa, buñ la bëggee localiser jàpp la, dañ lay jàpp. Mais consulat yi lan la ñuy toog def di seetaan lii ba muy ëpp ay loxo? Parce que ñi ngi yàq xale yi. Bu ngeen xoolee lii gang la, nekkul day am benn nit bu Yàlla toroxal rek nga génn weeku, mais bari na, bari na ay doomaraam yu koy def ci suuf, ñemewuñoo fësal. Mais ñi ñemee fësal seen bopp, consulat yi nañ leen dem jëli leen, lu dagan ci ñoom ñi def ko ci. Parce que lii dafa c'est trop, c'est trop. Lii ñi ngi bay bayal loo xam ne barki Sëriñ Fàllu Yàlla day màbbal asamaanam bi, parce que kenn moomu ko.
Naa Mouhamed naa di suñu déggoon rek lu muy wax. Billahi wallahi bal.
Wallahi azim, lii bu doon dëkku naar yi réglé wu na bu yàgg, mais ñun jullit yi lii rek lañ man coow benn fan pare ci.
Mohamed bal bopp lañ koy Wallahi.
Lu ñëw ñu wax ci coow ci commencement bi pare ci. Non, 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 lii dañoo war a jóg, ñëpp a war a jóg, consulat yi jóg, ñu yóbbule ko télé bi, ngeen jël photo bi, jël vidéo yi, jox ko télévision yi, ñëpp teg ko. Sénégal télévision yëpp tey lii la ñu waroon a waxtaane, lii waruñoo wax ci lenn. Jouru Laylatul xadr.
Soxna Fatima.
Jouru Laylatul xadr.
Fatima.
Astafurlah azim, yal nañu Yàlla jéggal. Ay waaye ñun fu ñu jëm?
Fatima.
Si waaw.
Gis nga drapeau yi ñu takk pour loolu la. Ku Saaga sëriñ, ku saaga Seydina Muhammad, ku mënta doon nga bëgg a jéggi sunu lislaam, ñun waa drapeau bii dañuy jóg.
Allahu akbar.
Démb bañ ko yëgee ba tey ñu Nalawul.
Gis naa ko. Ñaata at ma gis naa leen wadd.
Kenn nalawul.
Dëgg la.
Kenn nalawul. Te kenn nag du nalaw.
Dëgg la.
Képp ku nalaw nag doo gor, ku génn doo gor. Ku génn doo gor.
Yéen ak soxna Absa mii, seen wàll, yéen seen devoir ci TikTok bi lii rek la. Man damay suivre TikTok bi, gis naa leen, lii rek ngeen di xeex. Xeexalu leen kenn ci TikTok bi lu dul diine ak sëriñ si. Ñëpp gis nañ loolu, mais loolu ñëpp la war. Kuy jullit daf la war. Lépp luñ fiy kaa ba muy egg ay 16 000 cas nangam 30 000 cas, lii mooy wax ji, lii mooy wax ji. Ñëpp a war a jóg, ñi mu am baat, am ay live yu yéeg tey jii, ñoom ñëpp ku toog taalo sa live complice nga.
Ku ci toog taaloo rek, man maa ko wax, complice nga. Parce que complice bi mooy yow li nga daan wax mi dem ci kaw, lii moo war a, lii moo gën a ñor. Parce que tey ñooñ buñ ko waxoon seen live dem ba ay 15 000, ay 30 000, léegi mu dem ko président bi jot ci. Lii dafa ñaaw. Maa ngi jéggulu de, mais daan yan nañu Yàlla baal daal. Man tiit naa daal, en tout cas man pour man dañ man àdduna bi day tukki de.
Fatima, lii nga wax nii loolu doo ngay dëgg. Tey TikTok bi kenn waru woon taal sa live te waxoo ci lii. Kenn waru woon taal sa live. Ñuy jaay nañu jël seen njaay teg fële.
Bépp a waroon a xonk cooy comme nii ko soxna Absa defee nii, dafa waroon a xonk cooy tey.
Waxuma nag sénégalais rek de. Képp
Danger bii tey dafa waroon a wër fépp. Jar na sax ñëpp dindi seen profil def ko danger bii ba ñëpp xam ne jullit yi
rek la ñu am, amuñu keneen.
Jullit yëpp a ngi ci naqar, seen xol yi dagg na ba jeex.
Mais dañ ko wane, dañ ko live, taal live wane ko.
Allahu akbar.
Bul am sa naqar ak téye ko, da ngay taal live wane ko. Barki Seydina Mouhamed, wane lu la métti. Billahi wallahi, lii de barki Seydina Mouhamed, naari suñ ko defoon arab, barki yonent bi, kii fu mu nekk, billahi wallahi dinañ ko fa fekk, dóor ko balu bopp mu ñu éliminé ko, éliminé, parce que kii jarul dundu, kii jarul dundu.
Bakar moom doomaraam la. Gis nga kii vie facile bi mu bëgg. Dafa yomb. Kii dafa torox ba pare. Gis nga kii dafa torox. Gis nga kii li mu bëgg a dund, dund bu yomb bu bëgg a dund, billaahi wallaahi taalaahi dina ko dugal ci leneen lu dul lii. Kii dinañ katt ndayam, dóor ko bar bopp mu dee.
Kii dafa torox, na ma Yàlla jéggal.
Kii dafa torox.
Koor lañ nekk, mais dafa torox parce que gis nañ ne bi mu fi am na fi jigéen bu mu fi doon topp kooku. Xam
Déggoo li ma la wax. Yàlla jël na ko yóbbu ko ba Europe.
Bari na, mais moom jëmmam Jëmmam digg boppam
nga liggéey. mu ne
La, mais ñun lu ñuy wax Jàpp suñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi.
digg boppam ba tànk suufam lañ fi génne. Wallahi azim. Xaw ma gis ngeen ko, xaw ma gisu leen ko, mais moom bi ñu fiy génne la motif digg boppam ba tànkam lañ fi génne.
Aboubacar ci boppam moo torox, doomaraam la.
Kon kii torox na bu yàgg.
Parce que góor bu nekkee na lëng nanguwut a liggéey, ci lu bon rek lay dugg. Lii moo ko poussé ba muy taxaw di wax gin gi mi def lu ñaaw.
Waaw, parce que li mu bëgg lépp amu ko.
que
Bi wéeru fi nañ ñi daan wéeru ñëpp football nañ ko, génn ko ca xaj.
Alal kese lay jaamu.
Mu jaaxle, torox na ba pare ñu génn ko fi le motif boo xam ne digg bopp ba suufu tànk.
Ma nga noonu. Mais dinañ tebbi sa lafal lay nga xam.
Man ci soxlaa ko gisee, na ma ko Yàlla sax jéggal, parce que ñun ñëpp dañu nekk ci internet bi, lu fi génn dañ ko gisandoo, lu nekk sa sabab, mais bët moomoo ko. Xam nga bët dafa sob, booy xool benn affaire doo ci jublu pour xool ko, mais bët moo mel noonu. Mais moom lañ fi génne, moom mi jëmm ji digg suufu tànkam ba digg boppam, filmer ko le motifam. Kon moom ba mu toroxee yàgg na, nit ñi dañ ci doog a bàyyi xel. Mais lii moom fii mu laal nii nii nii, normalement 24 heures dafa war a faju kii, parce que nekkul ko jafe ñëpp. Ba pare ay sëram ñu ngi ci France bi, ñu bokk ndey ak baay, ñu ngi fi. Ñooñu buñ leen buñ loolu li gën a ñor mooy ñooñu sëram tey buñ leen newoon nit tey lii day faju, nañu xamante dëgg.
Sénégal gis nga ñi jéem a nekk Sénégal Ñi jéem a nekk Sénégal, ndax moom yaayam dafa gaañu. Sa yaay la ñuy dem sulli ndayam ca bàmmeel ba. Ñëw tegal la ko ci internet bi ngay gis.
Dañoo soxlawul ay néew. Gis nga lii du ay cadre sulli du, gis nga lii du cadre saaga nañ baal ma, du saaga du sulli.
Ay cadre sulli la, ndax dafa def nit ñi lu leen metti. Ñu def ko lu ko metti.
Gis nga lii lu ñu war a régler la léegi mu yem ci ba ñi nekk ci suuf bàyyi.
Sa ndey ji dee moom la ñuy dem sulli ji ndayam teg ko ba mu xam ne moo fi jur doom ju bon. Sa ndey ji dee moom la ñuy dem fa ndayam dindi yax yi foto ko ñëw taf ko.
Bu boobaa ay yax dong nga koy dajalee, ñu baal ma, mais problème bi mooy kii daal dañ ko war a ne ñëpp rek téye ko def ko lu ñaaw.
Ndax Aboubacar Yow dangaa réew.
Dagg bopp ak dagg bopp bañ ko dalee ci lislaam ba nëgë ni kii la dagan tey dagg bopp tey ñëpp di teg bët ñëpp teg bët ñi nekk ci suuf ñëpp doomaraam yi reculé wu.
Dangaa laal laalaake. Ki nga laal ci boppam ki nga laal ci boppam bu jaloon tey ñu ne tey ku weddi Seydina Muhammad da dee Ñëpp dinañ dee tey.
Waaw, dagg bopp rek teg ci penc mi ci TikTok bi Comme ci TikTok bi la xew ne tipp bopp bi teg ci TikTok bi ba doomu xaj yi ci suuf yëpp yëpp
Ñëpp dinañ dem fanaani ji bàq ya tey. Mais da nga nekk benn, dafa nekk benn doomaraam, benn doomaraam ju bon mooy Aboubacar.
Mais ñun musulman yi ñuul yi moom nii rek la ñuy def, wax bàyyi, wax bàyyi, wax bàyyi, mais lii bu doon ci naar.
Aboubacar baaxul baaxul ci kër. Aboubacar baaxul.